Dañoo am benn wax joo xamante ne def ñu tikkee.
Mooy?
Ku mel ni ku mu doon àndal di Barthélémy Dias, mu naan si Amadou Ba est élu président, Sonko.
Il ne le sera pas, inchallah.
Sonko va pourrir en prison.
Sonko ne pourrira jamais en prison. Man maa la wax lii.
Techniquement nga ko waxee.
Maa la ko wax. Sonko bu foonu ku mu sëggal ci wàllu yoon nga detteelu. Nee naa la coow lee bari rek, waaye bépp foo ko mën di yóbbu ci wàllu yoon, ku mu léewtool dina la tëral ci suuf, parce que amul benn cëslaay booy taxawee ngir xañ ko ak xam ak yelleefam ci wàllu politique, amul. Sëñ ji bi wax ji mën naa bari rek, waaye xoolal bu ñu organiser un débat technique, maam ay boromi xam-xam yu xejj toog diglu.
Ñu waxtaan.
Maam ñu waxtaan ci wàllu yoon rek laa ci wan ci mooy les principes ak les principes généraux yi xam ñu tënk wàllu yoon, ñu waxtaan ci dëgg dëgg dëgg, nga xam ni la vérité elle est une.
Parce que li ngay wax nii, lii parenthèse la, dañuy génn trop. Bokk na ci ñoo xam te ne ni nee ñu jour ba ñuy atte Ousmane Sonko ko Adji Sarr, yéen waru leen ko woon a wute, ndax yéen ñi ay avocat am ngeen, xalaat bi leen Yàlla may, xam-xam bi leen Yàlla may. Su ngeen ko wute woon, su ngeen fa nekkoon, xëy na ni mu demee woon du ko demee.
Ah non, loolu wax ju yàqu la. Xam nga Ousmane Sonko musta wax ni moom maanaam du dem wuy ji yoon, parce que Ousmane Sonko heure buñ ko mos a convoqué ci wàllu enquête dem na wuy ji yoon.
Non, avocat yi laay wax.
Dafa non, avocat yi, non, avocat yi dafa am yoon wu leen tënk. Avocat munta défendre nit ku teewul ci devant tribunal, munta nekk.
Ba ci Mame Mbaye Niang bu Mame Mbaye Niang.
Bu fekkee maanaam da ngay maanaam nu ñu koy woowee, bu fekkee da ngay maanaam défendre un prévenu, boo teewul devant un tribunal, yow mënu ko défendre parce que amoo droit à la parole. C'est aussi simple que ça. Des fois sama gis, il en est de même. Gis naa sax ay yoon ñu ji ma sataniser ak jeter l'anathème sur les avocats de Ousmane Sonko, comme quoi que ñoom ñoo teewul moo tax ñu àtte ko. Wax ju yàqu la. Ousmane Sonko, c'est un excellent juriste. Xam nga loolu, est-ce que Ousmane Sonko juriste la?
Xam naa ko.
C'est un juriste aguerri. Boo demee moom en profondeur sur les questions techniques, nga xam ni kii njàccaar la ci wàllu xam-xamu yoon. Daful jënd jàpp ko, lu xew xam na ko. Ñi xam ne ñoo ko yiir tamit ci wàllu xam-xam, di ko jàppale ci wàllu yoon, mais ñoom xam ne ñooñu ay njàccaar lañu.
Mais ñi koy seeti, ñu koy tere nag, ku ci mel ni Aminata Touré dem, ñu ne ko déedéet.
Waaw, xam nga loolu responsabilité.
Ak Mamadou Lamine Diallo.
Administration. Nee naa la réew mi wax naa la.
Fu ñu ko teg?
Waaw, xam nga ñun nee naa la bu fekkoon dañuy àttee ko ci état de droit, yu bëree bëri, sëñ Jibril, xaw ci maam penc mi du fexew. Waaye bu ñu demee ba dañoo jël wàllu yoon teg na la ci suuf di doxee doole, mais ala kulli haal nii rek lay demee. Te loolu nee naa la mooy moom nga gisagul nii, mais des na tuuti di nga gis yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii. Boo ko gisee da ngay dar sa gémmiñ, parce que da nga dul nungu xel sa du ko nungu, wax ma la wàllu yoon.
D'accord Ismaïla, xam naa ne dañuy ñëw léegi ci kanam tuuti daal di buur waxtaan wi. Waaye waxtaan bi neex na, ndax techniquement yaa ngi may génnal yoo xamante ne nii am na solo.
Jërëjëf.
Mais ci wàllu justice, réew mi, loolu dafa nekk loo xamante ne nii way la ko ñu bëri di def. Justice amul ci réew mi, justice amul ci réew mi. Justice bi nga bokk, xam naa ne nag dina jafe trop nga analyser ko, waaye ndax mënees nañ koo jàppee noonu?
Waaw, xam nga damay wax toujours nii maam justice ci réewum Sénégal, buñ ko seetee kenn mënut a wax ni amul ci réew mi. Justice am na ci réew mi. Parce que fii ci réewum Sénégal, ay tribunaux am na fi. Ay magistrats yu àtte suba ba ngoon jot, guddeeg bëccëg am na fi. Ana lan moo xew kay? Mooy dañu gis ni maam heure bu justice maanaam amee maanaam ak maanaam way politique yi, ñu gis ni ñi xam ne ñoo jiitee ŋànk réew mi te war a tëdd njaaxaanaay, ñooñee dañuy def ay pexe yu Sénégal yi dem ba tëkku bët.
Lan moo xew?
Loolee way maanaam mu jur ay ak ñuy xañ ak yelleef ñi xam ne ñoo jëm ci wàllu ni mel. Nit ñi daal di ci déduire que ni kon réew mi amul wàllu yoon. Loolu waaye teewul yoon am na ci réew mi. Waaye dama la heure bu mettre en jeu un homme politique, da ngay gis ni ñi ngànk réew mi dañuy jëfandikoo doole, dootuñu jëfandikoo maanaam wàllu xam-xam ak wàllu texte.
Dëgg.
Waaye dañuy jëfee doole ba tax na nit ñi dañ koy yëg ba càmbar, jàpp ni lii kat réew mi amatul wàllu yoon. Lii moo tax nit ñi am cette perception que ni justice ci réew mi amu fi. Waaye justice lu am la, parce que li tax mooy tribunaux yi sénégalais ñi ngi fonctionner, magistrats yi xam ni ñoom leen fa affecté ñi ngi wàccee, ñi ngi joxe ay décisions en fait au quotidien, maanaam chaque jour ci réewum Sénégal des centaines, des milliers en fait donc de décisions de justice. Mais problème bi xam nga lu mu doon am?
Mooy lan?
Mooy jamono bu xamee ni maanaam ki xam ne dañ ko mettre en jeu, c'est un acteur politique, dañuy gis ni ñi xam ne ñoo ŋànk maanaam wàllu yoon, ŋànk wàllu doole réew mi, dañuy jëfandikoo doole Jël yoon salfaañe ko. Loolu nag, le citoyen sénégalais lambda dafay constater ni ah, man kat, réew mi kat dafa mel ni yoon dafay amul. Te loolu constat la boo xam ñëpp teg nañ ko bët. Boo xoolee 1960 ba fii may wax ni, mboolem jamono bu maanaam ñi ngànk réew mi bëggee nërmeele maanaam un acteur politique, ci wàllu yoon lañ koy jaar. Loolu jaaroon na fi ci diggante Senghor ak maanaam kii di Mamadou Dia en 1962.
Dëgg la.
Jaar na fi ci ku mel ni maanaam kii di Abdou Diouf ak les barons du PS à l'époque en 1981. En 2000 également, on l'a vécu avec Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade, il a utilisé la justice contre effectivement un leader, à savoir, pour ne pas le nommer, Idrissa Seck.
Idrissa Seck.
En 2019, Macky Sall l'a fait avec deux de nos concitoyens, muy Khalifa Sall ak ki ñuy wax Karim Wade.
Karim Wade.
Tey jii 2023, loolu moo répété wu entre Macky Sall ak kii ñuy wax maanaam Ousmane Sonko.
Kon daal justice
Nekkul lu dul jaay doole, du laneen.
Kon su ma ko gisee bu baax, analyser ko selon man, mi nga xam te ne xaw ma dara ci wàll wi, mais dafa mel ni arme la bu nguur di utiliser souvent pour wàcce ñenn ci ñi ñu jàpp ne ay espoir la.
Oui. Parce que système Merci, parce que système bi ñu yor mooy système boo xam ni baaxul. Le système judiciaire sénégalais ni mu tëddee, maanaam fii ñuy wax ak yow, maanaam baaxul, dafa laaj ñu tëggaat ko ngir nit ñi mën a am jàmm. Parce que loolu Waaw, li urgent mooy d'abord ñu dindi, ñu wut en fait ce qu'on appelle un juge des libertés.
Lan mooy li urgent lu ñu war a def?
Man loolu laa gëm, dafa war a am un juge des libertés, mu nekk ay juge boo xam dafay am des prérogatives, nekk indépendant totalement du pouvoir public. Loolu moom il faut bu amul, maanaam tant que loolu li xam ni moo am ci réew mi mi ngi continuer, réew mi di am ay jafe-jafe ci wàllu nu mel, nit ñi di ragal maanaam wàllu justice, nit ñi di ragal ni ah, réew mi kat ku jiite nekk buur nekk buumi. Loolu mooy li fi am. Waaye jamono bu ñu détaché woon maanaam wut en fait un juge de liberté boo xam dafay indépendant ak pouvoir public bi, mën a décider sur le sort de ces kon en matière de liberté. Kon yaakaar na comme en France. France xam nga ni du la neex rek ngay dugalee nit ci kaso. Dafa am fooy jaar. Mais aussi le parquet, doole ji mu yor ñu dindi ko du point de vue boo xoolee le code pénal ak le code de procédure pénale, mais dafa am ay doole yoo xam ni sañ-sañ yoo xam dañ ko jox le procureur de la République. Tant que wàññiwuñ ko fii ci réewum Sénégal, mais toujours den continuer, Sénégal dina continuer di wax ni réewum Sénégal kat yoon amu fi, parce que li tax mooy day nuru jaay doole, ndax pouvoir yi xam ne jox nañ ko ki xam ne mooy le procureur de la République, mu xam ni son patron mooy le ministre de la Justice, son patron c'est le président de la République. Il faut nit ñi xam ko mu leer noonu la tëddee. Moo tax réew mi ku fi taxaw naa la non kii da ngay wax li la neex. Gis nga Macky Sall, le président Macky Sall, ku ma bëgg nga tëdd kaso, suba nga tëdd kaso. Ak koo mën a doon. Ndax li tax mooy dafa am commande bu ko permettre, mooy day jaar ci ministre de la Justice, ministre de la Justice mën a jaar ci procureur de la République qui est le maître des poursuites, sañ a arrêté ni dans le cadre d'une enquête.
Mais loolu baax na ci pays de droit.
Mais musiba la. Mais li maanaam, mais attendez, évolution réew mi moo dem ba indi ñuy agiter ces questions, mu war ni la mu war li mu lay wan mooy kon yell na ñu seetaat wàll wu ni mel.
Loolu am na solo.
Bu fekkee dañu bëgg a dox ci dëgg laa wax. Bëgg a jëm amaam sikki jéego jëm ca kanam ngir réew mi dal, faaw ñu xoolaat li xam ne moonu tënk, moo ce qu'on appelle le goulot d'étranglement. Il faut ñu tinki suñu bopp ci wàll wu ni mel. Sénégalais kenn indépendant wul. Kenn moomu fi sa bopp, parce que képp koo xam ba ngaa bëgg a doxe ci ngor, doxe ci njullit, doxe ci maanaam ci yoon, maanaam daa fekk yoon daa dalul sa kaw.
Waaye bu dalee sa kaw.
Bu dalee sa kaw nga nërmeelu. Bu Sénégalais yi taxawul ci suuf, ci kasu nga jëm.
Kon analyse technique.
Pourquoi tey ñuy wax man des détenus politiques ci Sénégal? Parce que y en a.
Kon analyse technique bi depuis les indépendances jusque là.
Bii ma wax 1960.
Dañoo nekk di reculer.
Min non, mais li nu reculer dafa ëpp.
Ci wàllu wi nga nekk kay.
Mais dama la ci loi de ci wàllu liberté individuelle et collective ci réew Sénégal dañu dellu ginnaaw ba mu ëpp. Ci wàllu démocratie dañu dellu ginnaaw ba mu ëpp, te loolu musiba la.
Kay musiba.
Parce que am réew la xam ni mooy cëslaay wala mooy kenn gi ëpp doole mooy wàllu justice. Justice moom mën na noo wax ci lu ne ba mu des justice bu indépendante, parce que bu nit ñi amee perception boobu ci boppam, xam ni yu mujjee mooy jëfe ci seen doole, mooy la loi du jungle. Lenn rek moo nu différencier ak maanaam mala yi, mooy ñun dañu am ay loi yu nu tënk. Moo tax le français Bossuet, le prélat français Bossuet di wax ni: livrés à eux-mêmes dans un état de liberté farouche et sauvage où chacun peut tout prétendre et en même temps tout contester, les hommes s'entretuent, s'entredéchirent au gré de leur passion désordonnée. Donc société dafay am organisation, mais organisation boo xam ne ñëpp a cay bokk yam, tolloo ca, maanaam mu bañ a am jaay doole ak lu ni mel, ñu àttee ko ci yoon. Pays yi am, pays yi xam ni am na fa coow yi xam ne moo am ci suñu réew dafa am. Mais France sañoo fa yenn yi. États-Unis Lu tax Sénégalais bi nekk fii lam sañ États-Unis, yow sañoo ko ci sam réew? Te moom réew mi. Loolu war nañ cee laaj xalaat. Li muy firi mooy, nee naa système judiciaire bi na am moo baaxul. Faaw ñu tëggaat ko. Te ñi xam ni boroomi xam-xam lañ ci wàllu yoon di ma diglu, xam nañ bu baax ni système bii ñu yor nii du système bu baax. Bu fekkee dañu bëgg réew mi jëm ca kanam, bu fekkee dañu bëgg maanaam réew mi stable, bu fekkee dañu bëgg jafe-jafe yi xam ne toujours day ñëw chaque année, jiw jàpp na diw, jaay na ko doole, dugal na ko ci kaso, nangama nag, bu fekkee dañu bëgg ma nan tëggaat suñu code de procédure pénale ak suñu code pénal, nan ko tëggaat.
Nañ ko tëggaat.
Bu ko tëggaatee, réew mi cocc lay def. Te li koy tëgg, ñoom xam nañ ko.
La moo xam nañ ko de.
Xam nañ ko bu baax. Kaay ma leeral la, les assises nationales yi xam ni wees na, tënk nañ ci biir ay pexe yoo xam buñ ko defoon, jafe-jafe yi xew yépp ci réew mi dootul am.
Misaal ñu ko.
Waaye ñi xam ni maanaam ñoo féetewoo ci wàllu politique ñoo dul nungu di ko soppi. Ngir lan? Bu ëllëgee bu nu amee lu leen jaaxal ci seenu doxin, ñu def ko aw yet dalal dóor ko ci xam ni mooy seen kanam. Lii mooy Loolu volonté boobu moo am.
volonté bee manqué.
Waaye incha Allah, bu nu Yàlla dimbalee, kii di Ousmane Sonko, man wér na ma ni jamono bu ko Sénégalais porté à la magistrature suprême, jafe-jafe yi am ci réew mi yépp, li ci ëpp dina tekkee ko, incha Allah. Man loolu laa gëm, parce que xam naa la personne, je l'ai côtoyé, am naa lu ma jàngat ci moom, ndax nit la te it avocat la, xam naa nan lañ càmbare doomu aadama, féglante naa ak moom ci ay mbir, xam naa nan lay xalaatee. Nit Ousmane Sonko muy nit koo xam ne nii maanaam nit ku oyof oyof, xam nga oyof, humilité. Man musuma gis ku mel ni moom ci leader politique, koo xam ni tey boo nee ko nangam du ni la li nga wax du ni de, wala mu jaay la doole. Déedéet, danaa la li tax nga ni ma lii du ni, jox ma ay cëslaay yu wér.
Invité la ci débat d'idées.
Ci débat d'idées. D'ailleurs moo feeñ sax, parce que Ousmane Sonko, boo xoolee ak ses collaborateurs, débat yi ñuy def yëpp, c'est des débats d'idées. Mais looloo changé maanaam espace public bi.